Foofu dafa am loo xam ne ñun waa Sénégal moom la ñu def, muy suñu gouvernement bu ñu fal président Macky Sall, mu teg benn tëralin bu ñuy wax Prodac. War ci génne lu mat 300 et quelques mille emplois. 300 et quelques mille emplois yooyu, bi mu ko defee, ñu dénk ko ministère de la jeunesse. Ministère de la jeunesse moom mu teg war a joxe benn marché, ñu ne benn société israélien moo ko war a gagné. Am na yeneen i société yu soumissionné, dont benn société sénégalaise, ñu xañ leen ko ne kii clé à main la lay jox. Biñ ko xoolee, ñu xam ne luubal am na ci. Amadou Ba wala IGF, muy waa finance, def benn audit bu ñu war a teg, xool ko ci mbir mi. Biñ xoolee, xam ne lii dara jaaru ci yoon. Am na benn entreprise bu ñuy woowee TIDA, nga xam ne benn xaritu Mame Mbaye Niang moo ci nekk. Damay gis gars yu bëri naan ay Mame Mbaye Niang lekku ci dara, nangam nangam. Mën nga ko bañ a gis, mais bu ñuy doon toppee Karim Wade, traque des biens mal acquis, yow Assane, su ma fexee yow ba nga am benn marché ci benn société bu ma am, nga am 10 millions te fekk marché bi war a nekk 5 millions, yow bu ñu paree fa ñuy demee di séddoo, nga compal ma 2 millions, mën naa ko bañ a fekkee. Loolu noonu daf ci am ci biir, ñu xool ko ba mu càmbar, xam ne maam jëmmi Mame Mbaye rek rapport buy taxaw la. Moom mu waxal ko boppam. Léegi Mame Mbaye porté plainte Ousmane Sonko. Lan la ko kii nee na daf maa diffamé. Lu ci yoonu ma toppe gi, ma toppe mooy procureur ba moom muy dem di ci dugal faux et usage de faux. Li ñuy viser mooy document bu ñu estampillé secret d'état, ma bu ñu kii nga xam ne boo ko génnee ñu toppalee recel des documents administratifs, ni nga xam ne noonu la ñu defoon dossier Petrotim bi. Xëy Aly Ngouille Ndiaye jox ko Frank Timis, te ñu xam ne waru ko ko jox. IGE waxoon état Sénégal ne ko bu ko jox, ñu jox ko ko. Ñu dem ba xëy ñii ñuy defee émission ni Aly Ngouille Ndiaye dugg ci live boo xam ne ñun ña nga ca woon, Clédor Sène, Cheikh Sadibou Diop bi nga xam ne moo Kébé bi nga xam ne moo nekk Amérique, ak Grand Texe Gueye, Baba Aïdara, mu dugg ne di weddi. Gars yi ne ko rapport baa ngi ni nekk ko bëcc. Ay fan lañ ci teg, ñu ne rapport boobu classé nañ ko, ku ko estampillé nañ ko secret d'état, képp ku génn ñu toppale recel des documents administratifs. Maintenant Baba Aïdara moo ko ñemee parce que mi ngi woon Amérique te nationalité Amérique la yor. Soo duggee ci YouTube bi nga def un Baba Aïdara, nga def ci sur affaire pétrole nangam nangam, ñeenti kii la bu ci nekk 45 minutes, mu wax rapport bi niñ ko defee fi mu jaar ba lépp am. Rapport boobu tey ñun waa Sénégal suñu pétrole ñu am ci 10 %, amaana buñ ko joxoon fi ñu ko war a teg am ci 50 %. Qatar gi lan la ñu ëppale?
Am na solo de, yaa ngay dem te la ma des sa temps bëriwul.
Léegi nag Léegi nag foofu laay waxee ne sénégalais yi Non, foofu la sax laay tënkee, foofu laay tënkee.
si Ahmed Khalifa Niass. si Ahmed Khalifa pour daanaka ñu tënkee ko kay. Parce que moom
Bisu àtte bi muy le 30 bi ngay wax Ousmane Sonko bu yegg Non, dama non da di nga am réponse Ahmed après nga xam li mu ci soxla.
Ahmed moom weesu nga ko fi mu ne. Baa jeex kay.
Waaw, non, foofu laay wax.
Ah,
Le 30 bu ñu woowee Ousmane Sonko, li wóor te wóor mooy am na rapport bi ni ko Birahim Seck amee ba bind ci, am na ko ni ko ñeneen ak ñeneen amee, bu ne ko bëcc ci taabal bi. Ñun waa Sénégal nañu xam ne bu boobaa ki nga xam ne moo ñu feeñalal suñu alal ne moom la ñu naroon a sàcc, kooku lañ nar a toppee ne ko lu tax nga feeñal ko. Sénégal waaw, muy Ousmane Sonko muy toppe ko. Bu boobaa leneen mooy amaat, muy recel des documents administratifs. Bu ñu la ci tëjee mu teg koo xam ne dafa dem ci loi ba wagajaane ko ba nga xam ne ku ñu tëjati lu ëpp un mois ci yenn délit nga ñàkk, tu deviens inéligible. Bu fekkee ne condamné 6 mois plus un jour rek, tu deviens inéligible. Waaye bu ñu la amandé peine pécuniaire, li ñuy wax xaalis, plus de 200 000, tu deviens inéligible. Loolu nag bu boobaa askanu Sénégal maa ngi leen di wax fii, na ñëpp génn. Bu ñu demee ba jëbal loolu, na ñëpp génn, bu ko kenn wax sa kii jarul sax ñuy sol lu xonq, lu weex tàll nañ ko génne. Ku bañ ku deeti, bu ñëpp génnandoo kenn du dee. Mais feeg mi ngi nekk 100 personnes wala 1000 personnes wala 2000, 3000 ou un mille nangam yooyu, dañuy génn mën a dal ci kaw alkaati yi, nit mën caa juum.
Loolu la ñuy bañ ko ko wax.
Nit mën caa juum nangam ak nangam. Mais li may wax mooy nañ ñëpp ñi bëgg jàmm ak ñëpp nañ génn, xam ne président Macky Sall mii ku jógul tayit da nga jóg ëllëg, parce que ku ko dem ba jox ko nangu troisième candidature it ba mu forcé boppam toogaat fii, suy dem dana def tripatouillage ba am sept mandat bu ko neexee, comme ni nga xam ne Paul Biya yóbbul dara Macky Sall. Macky Sall, Yaya Jammeh miñ daan wax, Yaya Jammeh ko ëpp démocratie, parce que Yaya masul xam démocratie. Sénégal dañoo xam démocratie. Jëmmi président Macky Sall rek day saamandaay démocratie, maanaam dalay wan ne Sénégal daa am démocratie. Koo xam ne doon woo alal ci sa ndey, doon woo ko ci sa baay, amoo loxo bu dig. Bu ñu doon delluwaat ci jamonoy buur yi, yow man maay falu, xaj na moom du falu, wala keneen ak keneen falu, wala moom mën naa bañ a falu. Tey ñu yegg si foofu, démocratie rek moo mën a tax président Macky Sall jiite ñu. Démocratie boobu nag waru koo rey, te mi ngi koy rey.
Loolu noonu la ñuy war a continuer. Ku bëgg nag loolu continuer di am, ñu ñuy wax ay waxu ay leneen ak leneen, ku nañ ñëpp génnandoo. Même boo bëggee Macky Sall sax.
Yow bu la déggee.
Waaw.
Président Ousmane Sonko mënut rëcc ci la 30 bu génnee preuve ak bu génnee bu preuve.
Voilà, léegi nag bu génnee preuve, damay wax ne dafa am benn soxna soos, jëkkër ji dafa gaañu, bàyyee ko xaj, xaj bi di ko watt, di watt doom ji, yenn saa yi sax xaj bi nduggali ko. Bés mu xëy génn ñëw fekk xaj bi di melastiku, di kii deret fii taq deret, mu dem xool doom ji gisu ko, ñëw génne fetal ni ko tëll. Nit ñi dëkkandoo yi di gis seetaan ko muy kii, ñu naan waxuñu, mu ne tëll xaj bi rey ko. Bi mu reyee xaj pare duggaat ci néeg bi ne nii rideau bi rek seen xale bi di focc kii noonu. Mu daal di xam ne ndeke kii bi, mu daal di xool ronal gi fekk fa ponkalam ñàngoor moo xam ne dee na bay batarndiku. Ndeke kooku ñàngoor mi moo waroon a rey xale bi, xaj bi xeex ak moom ba def ko, defal ko bagage li taxoon ci moom, comme xéewlu na ci mu di teg moom, mu ñëw defane maanaam doom ji la xaj bi lekk, mu rey ko. Loolu nag mooy tey ay ñu mel ni Guy Marius Sagna, ñu mel ni neneen ak neneen. Waaye heureusement bi leen ndaw ñi comprendre. Gis nga li comprendre Ousmane Sonko, bu comprendre doon Lat Dior kenn du ko mënal dara. Buñ comprendre doon, gis nga sëñ Touba biñ koy woolu, est-ce que xam nga am na ci ñu ko jege dooni mbokkam sax dañoo ñëw ci moom ne ko na wuy ji, parce que benn bakkanam bi warul wecci ñeneen ak ñeneen pour ñaan ko, parce que dafa yéex a wuy ji. Parce que xamoon nañ tubaab.
Ngol ngol loolu la wax Ousmane Sonko. Nee na bakkanam bi bu fekkee daa nar a
Ma ne loolu muy wax noonu moom la ñu defoon. Xam nga Faidherbe bi muy ñëwee war a dal ci kaw ku ñuy wax Makoddu. Makoddu mooy bàyyi Birima. Makoddu mooy ki nga xam ne moo doon doomam, maanaam doo sa nit day doon bàyyi, mais moom daa doon boo doomam ci nguur. Ligne radiographique bi nga xam ne moom la Birima nangu woon, Makoddu bañ ko. La kii war a dal ci kawam. Bi mu ñëwee dafa lakk lu ëpp 30 village. Loolu bi mu koy def pour nit ñi tiit. Bi Faidherbe bu xasee jëf-jëf jooju nag, ku ñu tubaab bi woowati nga am problème. Moo tax sëñ tubaab bi ñu ko wooloo am ci nit ñoo xam ne ay ñi ko jege dañ daan taxaw fii di wax naan na wuy ji. Daan nañ ko tamu ndof xaalu safihun, sëñ Tuubaa ko bind. Nee nañ damaa dofee. Bu ma saana ñëw di wut si ndox wala nangam, xale yi di ko daw ak yenn jigéen ñu ndaw yi, mu xam ne lii dañoo nekk ci kiyam. Fii bari na luñ ci mën a wax loo xam ne xam naa woppo wi moo ñu ko doon may.
Non, loolu moom émission boppam lay doon boo xamante ni du laale si mbirum politique dara. Mais mbirum histoire rek lay doon. Mbirum politique bi ñu doon waxee nag la 30 bi ni nga wax ne Ousmane Sonko kon su génne wut mën naa am problème, su génnee mën naa am problème, muy loo xam ne Sénégalais war nañ see bàyyi xel.
Waaye nag daa war a génne.
Dafa war a génne.
Daa war a génne. Bu génnee nag na askan wi xam ne li mu leen génneel mooy seen alal. Ndax fu ñu leen waxoon ne 300 et quelques mille emplois moo fa waroon a mën a am. Li gën a bon mooy ñu dem fu ñuy wax Kédougou, nga xam ne Kédougou mooy région bi gën a riche ci ballu minaare en sous-sol. Ñu wan ko ginnaaw bu dem ba ay ONG sax di ko ñaawlu, dund wañ sax gi ñuy dund di ko ñaawlu. Ñu daal ne ah kon Prodac bi sax limaale wuñ ko ci, waaye kon bu Dakar bi faaw ñu yóbbu ko def ko Itato. Boobu xam nga lu ñu def, dañu jël suñu 10 % d'actifs supplémentaires ci wàllu or bi. Te or boobu Sénégal loolu mu ci am, bu ko jëloon rek di ko jël par or di ko jaayat suñ tëgg yi. Tey tëgg yi mënuñoo am dara, waaye dañ koo jël di wanteer ko muy 5 milliards francs CFA. Alloué ko direct ita Prodac. Loolu ñu waa Clair Vision ñun surtout Clédor joxoñ na ci état nguuru Sénégal ak Mame Mbaye Niang ak yooyu, te dañ ne bépp recette ak dépense dañ ko war a dugal ci budget bi. Bi te dugaluñ ko ci. Loolu li war a leer tey dafa war a leere tribunal. Ngalla nag sénégalais yi, bu leen Ousmane Sonko génnee les rapports ba xam ne lii toppoon nañ Mame Mbaye Niang, ñu génne ko tekk, bu ñu fiy nekk naan ko ay estampillé secret d'état, ay naan ko pré rapport la ak nang, bu boobaa na nit ñi jóg xam ne seen alal la ñu denc ci ron lal. Comme ni nga xam ne noonu la Farba Ngom waxee ne dañ maa sàcc 850 milliards, anamu fu mu ko war a amee?
Doy na waar.
850 millions laa bëggoon a wax.
Farba Ngom mi ngi noonu.
Voilà,
kon fu mu ko war a amee danañ ci dikkaat. Saa Wolof ñu ngi lay sant bu baax, di lay gërëm, di la ñaanal sunu borom kartanal la te yokk say xéewal. Gëstu bi nga xamante ni yaa ngi koy gëstu si wolof, waaye gëstu bi nga xam ne yaa ngi koy gëstu histoire ak ni nga si nangoo sonn, yal na la si sunu borom defal ndam. En tout cas kontaan nañ trop, dina gën a yaatu si mbirum
Di ci jaajëfal sama góor gi Baye Mbaye Gaye Syll, di wax ne xale yi def conférence wala ñuy gëstu yoon wekk kii bi, nañu jege mag ñi maandu ñi.
Am na solo.
Ñu leen di wax liñ xam.
Am na solo. Baye Mbaye Gueye ñu ngi koy siyaar bu baax, di ko ñaanal, ma nga dëkk fële sa Daaru Musti. Di ndokkeel Abdou Top, Abdoulaye Sëñ Fallou Sohi bu ñu nekkoon si xarale gi, ñëpp ñu ngi leen di ñaanal jàmm, incha Allah ba beneen yoon.